Doore ko Touba ak mbënn yu takkarnaase yi ñu dund atum ren ba fii am na foo xam ne kon ndox maa ngi fay taa, ba tax na nag jur na njàqare ci kilifay local yi nekk foofe, muy kilifay mairie ba. Ba tax na kon am na liggéey yoo xam ne mairie ba sumb na ko ànd kook ay partenaire am. Ñu teewlu Abdoulaye Ka, maire bu Touba, ci micro Pape Mbaye Diaw.
Ku nekk gis na ne dëkk bi, macha Allah, jumaa ji taaru na, li ko wër taaru na, mais ci nawet bi inondation bi mu ñëwee dafa indi dégradation yu bare bare bari ci centre bi. Loolu nag tax na ñu am beneen gis-gis boo xam ne dañoo woo suñu partenaire espagnol yi, ñu ñëw ñu bokk ci xalaatal ñu ci nan lañ war a def, ci ban qualité ouvrage lañ war a def ba xarxanamu dëkk bi ak centre bi bu ëllëgee bu inondation amee, bu ñëwee, bu demee, du ñu bàyyi maanaam situation bu mel nii. Et puis nan la ñuy def ba nga xam ne bu ndox amatee dana mën a évacuer wu rapidement ci assainissement bi ba jafe-jafe du am ba ndox mi di stationné bay indi sax lu mel nii. Def nañ état des lieux, def nañ li nga xam ne mooy centre bi yëpp, ci li tàmbalee ci jumaa ji romb marché Ocass jëm gaar bu ndaw, donc ak li tàmbalee ci jumaa ji jëm Daaru Xuddoos jëm Daaru Minam, donc ak li nga xam ne war na lantuuru jumaa ji la ak Daaru Xuddoos. Loolu nag xool nañ ko, gis nañ ko, ànd ko nag ak waa ONAS yi nga xam ne ñoom ñoo yor étude bi, nga xam ne ñoo yor plan assainissement bi, danañ leen contacter, ñoo ànd liggéey bi def.
Abdoulaye Ka, maire bu Touba, ci micro Pape Mbaye Diaw. Ca commune bu Diass, ngir moytu coowal suuf, Procasef ànd ko commune ba ñoo samp bureau foncier ngir mën a wax ci li nga xamee ne kon mooy litige yi fay am di coowal suuf, ngir mun ko càmbar bu baax a baax, bu ko defee mun a wàññeeku foofee ca commune bu Diass. Ñu teewlu Mouhamadou Moustapha Dia di coordinateur bu Procasef. Ñu teewlu kook Ndeye Mati Dieng.
Commune Diass daf cee jàpp, maire bi daf cee jàpp, yombalal ñu liggéey bi. Kon loolu ñu ngi ciy sant d'abord maire bi ak équipe municipale bi ak technicien yëpp yi ci jàpp. Résultat yooyu mooy bureau foncier bii ngeen gis mu nekk ci gannaaw ñun. Mat na at ak lu genn wàll la ñëwoon fii di teg xeer bu njëkk bi. Tey jii gis ngeen, macha Allah, bureau foncier bi pare na. Te ni mu paree fii noonu la pare ci yeneen localité. Lu ma 128 bureau foncier ñi ngi koy def ci yeneen commune yu Sénégal. Bureau foncier bi ci biir am na agent foncier boo xam ne projet bi moo ko formé, mooy doxal mbir yi, ànd ko commission domaniale bi. Defal nañ leen benn démonstration système d'information foncière, muy xarale yi bees yi nga xam ni lépp luy wàllu gérer suuf ci commune bi ci lañ koy def. Système boobu aussi daanaka pare na. Tey jii defal nañ leen démonstration ci biir salle bi. Gis ngeen également cérémonie bi nga xam ni def nañ ko fii, sous préfet teewal fii état bi, ñu ànd ceeg Banque mondiale. Titre yooyu jël nañ ko, jox nañ ko population yi. Macha Allah, ñoom ñëpp kontaan nañ, ndax Diass kat dafa nekk ci zone boo xam ni coowal suuf daf koo xaw a lëmbe. Xam ngeen ne am na projet état yu mag yu fi nekk, te lool ak population yi souvent du yomb, xëccoo beeg ŋaayoo bi. Mais Procasef bi mu ñëwee fexe na ba population bi li leen dese woon ci suuf, Procasef jàppale leen pour sécuriser ko. État bi du seetaan commune yi, day continuer ànd ak ñoom. Te lii ñuy def yëpp dafa méngoon gouvernement bi fi mu jëm. Fii ak 7 weer la projet bi war a clôturer, mais bailleur bi di Banque mondiale taxaw na pour continuer accompagner projet bi, te loolu également gouvernement bi dégg na ko ba ñi ngi ciy liggéey.
Ca Kaolack, district sanitaire ba di wéyal xeex bi ñuy xeex feebar bi di dengue ak vallée du Rift, di fièvre de la vallée du Rift. Samedi bi 30 comité de santé di comité de développement sanitaire ak benn yi nga xam ne ñoom ne ñoo nekk foofee ca département bu Kaolack ñoo doon amal ab caravane de sensibilisation ci biir mbeddu Kaolack, waaye egg nañ ba ca Gandiaye, Combi ak Sibassor. Ci acteurs yi ñoo ngi ñuy xamal ne kon 740 cas de dengue jot nañ ko nemmeeku foofee ak 13 cas bu fièvre de la vallée du Rift, waaye kenn faatuwu ci. Coordinateur des comités de développement sanitaire ba nekk ca Kaolack, Cheikh Tidiane Sarr ak Fatou Mbow.
Ñaari jàngoro yoo xam ne la xamuñu ko woon te mu dugg lool, sonal, bëgg a sonal nit ñi, mu nekk li ñu ooyee la dengue ak li nga xam ne moo nekk la vallée des Rift. Ñaari jàngoro yooyu, jaaxal gi mu jaaxal kilifa yi moo waral monsieur le préfet du département woote woon ab comité départemental pour ñu waxtaan ba xam kenn ku ne ban taxawaay la war a adopté par rapport ak xeex boobu ñu war a xeex. Depuis le 1er novembre ñu ngi xar suñu tànk tubéy, amal ay réunion de coordination, amal li ñu ooyee ay visite à domicile, mais amal également ay waxtaan ci mbootaay yi ak ci lu nga xam ne moo nekk ci daje yi ne ci quartier yi. Tey nag Ñu ne woon waxtaan boobu nag dañ ko gën a fësal sur le plan départemental, daal di amal ab caravane de communication boo xam ne dañoon wecceenka xalaat ak nit ñi, xamal leen ne jamono mbaskat dafa am yenn taxawaay bu nit war a am. Taxawaay yooyu bokk na ci sol yére bu gudd, taxawaay yooyu bokk na ci raxas sa loxo ba mu set ndox ak saabu, taxawaay boobu bokk na ci takkaat masque, mais taxawaay boobu bokk na ci jëfandikoo produit yi nga xam ne ñooy dàkk yooyu, mais également setal barab yi nga xam ne fa la ñuy toog ngir yooyu bañ faa mujj judd ba dafa jur ba muy gën di yokk. Taxawaay yooyu la ñu xëyoon tey ñu ne noonu ko waxtaan ak ni ñu ko sekkal, ndax ñun ko bu leen fàtte ne sunu rôle comité de développement santé bi nga xam ne moo remplacé comité santé, sunu rôle boo demee ci kër yi ñu tënk la ñuy sant mooy que ne nu fësal lépp loo xam ne nekk na programme santé, mooy la promotion de la santé. Fësal loolu nag moo waral su lu mel ni jotee ñoom ñiy faj mënuñu war di wax ak nit ñi, waaye ñun ñooy dem tënku ak ci loola ci xibaar yi ñuy jox ànd ak ñenn ci ñoom wóor askan bi xamal leen.
Ba tey ci wàllum wérgu yaram, syndicat des médecins privés du Sénégal, médecins privés yi di waajal seen congrès atum janvier 2026. Mu nar a nekk nag cadre boo xam ne dinañ ci waxtaan ci seen jafe-jafe. Bokk na ci kon ñàkkum financement. Ci loolee FONGIP teg na ci table bi 5 milliards ci suñuy koppar ngir fexe ñoom ñi mën a jot ci ay financement, bu ko defee askan wi mën a am ci paj mu yaat jàppandi. Docteur El Hadj Malick Niang di secrétaire général bu syndicat des médecins privés bu Sénégal, ñu teewlu ko Umu Kalsum li.
Formation académique bi yëpp AMREF moo ñu ko defal. AMREF dafa ñëw financé ñu, nañu xool leen ak si nga xamante ne nii du médecine, mais ay outils la loo xamante ne ni médecin privé dañ koy soxla, muy communication, muy entrepreneuriat, muy environnement santé, protection de l'environnement. Mu ne ñu loolu dañ leen ko financé. Ñu def benn programme. ADEPME dafa ñëw ne AMREF li muy def dama ciy jàpp, wan leen nan lañ koy defee, dem wutali ñu ñoo xamante ne ñooy def formation yi ci biir Sénégal. Ba pare AMREF nañu FONGIP jox na leen xaalis, mais xaalis boobu boo koy jëlee ci banque day am noo koy monter dossier ba banque bi di ko rejeté, ba nga xamante ne xaalis boobu dinañ ko mën a utiliser. ADEPME mettre des outils, accompagner clinique privée wala koo xam ne da nga bëgg a installé wu, ADEPME jàppale la, monter la le dossier bi, boo ko dugalee ci banque bi dara du yàgg, di nga mën a jot ci xaalis bi dem ubbi sa clinique. Ci jour boobu dañuy distinguer suñu collègues yi nga xamante ni année yi passé ak li nga xamante ni indi nañu, def nañu loo xamante ni jar nañu sargal leen ci guddi googu.
Bésu maye deret boo xam ne ku ci joxe sa deret dañ lay joxaale ay fourniture scolaire ngir say gone. Loolu di am initiative boo xam ne artiste musicienne bi di Khady Pouye moom moo koy amal. Présidente bu association culturelle Amdi Afrique di sàkku ci yeneen artistes yi ñoom tamit ñu jël ay initiative yu nu mel. Ñu teewlu Khady Pouye ci micro Abdou Diouf Diagne.
Jënd ay cahier pour que ku mayee deret ñu jox sa doom, parce que nit yi aussi il faut nga leen di motiver. Te aussi maye deret nekkul loo xam ne da ngay ñëw rek ñu jam la, déedéet, dafa am consultation bu ci nekk. Tey jii da ngay dëkk ci benn kër, sa mbokk soxla deret, doo xam ne sax yow yaa ko war a may, nga koy seeti gauche à droite te yow yaa ko war a may. Boo ñëwee consulter dinañ la xool sa wér gu yaram, te tey booy consulter da nga fay xaalis bu bëri, te booy def don de sang consultation bi doo fay, loolu rek bénéfice la. Dinañ la wax sa groupe sanguin comme ni ma ko wayee si way bi, nga xam sa mbokk bu soxlaatee yow yaa ko war a may. Loolu rek dafa ama am solo, parce que dañu tolloo ci monde bu nga xam ne da nga war a gestu gis, waratoo dem di seeti muy sori. Kon nag damay woo Sénégal na ñëpp am habitude di maye deret, di dimbali malade yi, parce que man Khady Pouye xooluma wala xaaruma ñu may defal, damay def ci sama dëkk ba pare. Musique bi ma yàlla def ma koy def, voix bi ma yàlla may, dama bëgg, bëgguma man rek ma di si jariñ, ma di si woo sama mbokku artistes yëpp nag. Affaire bi da ngay way sur scène rek wàcc, déedéet, dafa am ñeneen ñu topp si yow, ñooñu dañu war a gis seen bopp ci yow, ñi la bëgg war nga di def lu mel nii. Vraiment may wax Tëngéej yëpp ñuy am habitude di def lu mel nii, lii waru fi di gëj. Bëgg naa à partir de là ñu ñëpp organiser ko, ñu yóbbu poche si hôpital yi, bu ko defee malade yi bénéficier aussi.
RFM, rajo askan wi.
Fukkeelu édition ak juróom-benn bu édition de la journée nationale du fonio ñu doon ko amal ca Sédhiou ci samedi bi. Thème bi nag atum ren mooy fonio, mbéyum maam ya ba ca mbéyum machine. Loole nag moo nekkoon thème bi. Agriculteur yu Sédhiou profito ci occasion bi nu mel di sàkku ay matériel agricole, di sàkku ci kilifa yu yees yi ñu gaaw ci investir ci secteur bi nu mel. Bakary Konté.
Sénégal mu ngi produire 6000 tonnes ci foño at bu nekk. Filière bi nag mu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yi tar ci wàllum matériel agricole. Madame Mendy Lucia Albis moo nekk coordonnatrice journée bi.
Production nationale bi mu ngi tourner autour de 6000 tonnes par année. Waaw, te néew na torop par Rapport ak yeneen dëkk yi nga xam ne ñoom tam ñu ngi ci mbéyum foño. Dañoo ñaan ñu gën a dugal mbéyum foño bi ci seen ay priorité, ñu gën ci jàpp ndax nit ñi gën koo mën a approprier, ñu gën a mën a yokk surface productivité bi, ñu gën a mën tamit ci yokk capacité de transformation bi tax ñu mën a wax ne foño dugg na bu baax ci suñu dëkk. Jafe-jafe yi, c'est principalement ci équipement de transformation ak équipement de production. Xam nañ ne docteur Sanoussi inventé na machine à décortiquer le foño, waaye ba léegi des na.
Béykat yi nag di yëngatu ci foño, ñoom nag bëgg nguur gi daal leen jàppale pour ñu daal ñi daal di yokk production bi. Seynabou Aïdara, responsable ASPROF fii ci Sédhiou.
Ñu ngi def benn lancé boo xamante ne dañu bëgg ñun ñu dimbale ñu en tant que région de Sédhiou. Dañu bëgg a organiser ubbi fi benn kii, naka la tuddati, centre boo xamante ne muy nawet muy noor, ñu bëgg a béy foño boo xamante ne noor foño, nawet foño.
Ci journée bi nag amal nañu benn forum boo xamante ne acteurs yi nag bëgg ñi daal di industrialiser secteur bi. Jaaja Dia mooy gouverneur bu Sédhiou.
Monsieur Fall moo xamante moom moo def benn waxtaan boo xamante ne daf ko jagleel ci industrialisation bi, muy wone ni am na ay machines yoo xamante ne mën nañ koo indi, mën nañ koo defaraat de sorte que machines yooyu bu ñu ñëwee, bu ñu ko joxee producteur foño yi, dina mën a produire foño ci ay quantité yu bëri te duñ ci am coono bu bëri.
Bëri na ci ay activités yoo xamante ne amal nañ ko ci journée nationale foño bi, lu mel ni forum, exposition, ndaje diggante acteurs yi ak tam partenaires yi. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Ñu wax ci wàllum politique ak crise bi am ci bopp nguur gi. Directeur général bu Société nationale de recouvrement di SNR jàpp ne nag réew mi jamono ji soxlawul coow bi nu mel, soxlawul coow diggante président de la République ak premier ministre am. Maître Babacar Ndiaye di sàkku tamit ci membre yu coalition Diomaye président ak yi nekk ci parti bi di PASTEF ñu maandu ci coow lu nu mel. Ñu teewlu ko, moo ngi doon àddu ci benn journée d'excellence foofee ci Dagana, ci micro Mamadou Diagne.
Xam nga liy wolof di njaay wax, réeroo amul, parfois ñàkk waxtaan moom wolof day wax loolu. Lenn rek li ñu si mën a wax, nañu ñaan Yàlla suñu ñaatu njiit yi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañoo jaar fu metti ba doog a yegg si fii. Ñu ñaan Yàlla seen ànd bi ñu àndoon démb ak bi ñu ànd tey ñu continuer ànd suba, parce que loolu mooy njëriñu Sénégal. Képp ka nga xam ni sénégalais nga wala nga doon un africain, da nga war a ñaan ñoom ñaar Yàlla def si seen diggante jàmm, def si seen diggante wér ak may leen, musal leen si fitna, parce que fitna baaxul. Yàlla nañ si Yàlla musal. Te képp ku bëgg Sénégal, même soo àndul ak ñun si suñu doxalin bi ñuy doxalee sax, war nga ñaan Yàlla ñaari njiit yooyu Yàlla def si seen diggante jàmm, ndax seen jàmm moom mooy jàmmu Sénégal. Suñu amul jàmm Sénégal kenn du am jàmm. Xool ngeen fii 3 fan yi fi paase rek, Sénégal yi kenn nelawul. Voilà, donc loolu mooy wane ne Sénégal nit ñi dañoo war a joxante loxo, ñaan Yàlla defal leen jàmm, ndax seen jàmm, comme ni mu ko waxee léegi, moom mooy jàmmi Sénégal. Loolu rek laa si amoon li may wax.
Alimentation à l'école, gone yi di lekk ci école ba diggante 2002 ak 2024 dafa wàcc bu baax a baax, ndax mu ngi nekkoon 24%, léegi mu ngi toll ci 15%, di ab deltu ginnaaw boo xam ne nemmeeku nañ ko. Naam am na ay demandes yu bari ci école yoo xam ne dañ bëgg a am cantine scolaire, waaye programme financement yi dafa wàññeeku 100 boo jël 60 ya. Ñu teewlu Khady Thiané Ndoye, bokk ca CICODEV, bokk tamit ci reportage bu yaa boo xam ne Kumba Sañaan Fay def na ko ci wàllum alimentation à l'école, war a jàll suba ci clando. Ñu teewlu ci aspacc.
Boo xoolee nag couverture bi en cantine, bon, barewul, parce que en 2023 ñu ngi nekkoon ci 23,3 % établissement école élémentaire yi nga xamante ne am nañ cantine. Donc loolu dafa wàcc, dafa wàcc, et donc loolu aussi dafa doon problème si ñun. Couverture bi daal fi mu nekk nii faible na. Juste ma fàttali que ni aussi État du Sénégal, à travers la division des cantines scolaires, ñu def ay efforts yi jëm ci augmenter, yokk couverture boobu. Ci biir loolu sax, ñun en tant que organisation de la société civile, CICODEV, association de consommateurs, association de développement, ñu ngi ci lëkkaloo ak waa DECAS, ñun nga xam ne ñoom ñooy gérer lépp luy cantine foofu ci ministère, pour ñu mën a tëggaat politique boo xamante ni dafay saytu cantine scolaire. Ci biir politique boobu sax, liñ ci def mooy que lépp loo xamante ni dafay dugg ci cantine bi mu jógee ci produits locaux yi, jóge ci gox goxaan yi, ba nga xamante ni cantine fu mu ne, acteurs ya fa ne, baykat bi, kii di transformé, kii di jënd di jaay, ñëpp ciy gis seen bopp. Tey ministère def ko légitimité, def benn arrêté, signé ko, ministre bi signé ko, pour mettre en place te kuréel boobu Nga xam te ni mooy GEMSAN, mooy groupe multisectoriel de l'alimentation et de la nutrition à l'école. Problème bi ci gën a fës mooy problème mu financement cantine scolaire. Tey presque partenaires yi ñoom ñoo ko téye, ñoom ñooy financé cantine yi. Donc état bi gaa mu ngi ciy dugal loxo, mais li mu ciy dugal dafa ndaw, ndax boo xoolee budget 2024, état bi 1 milliard rek la ci jigleel cantine scolaire. Par contre xam ne gis nañ ne cantine bi, wax dëgg yàlla, état mu ngi siy dugal loxoom, commencé na daal di si def financement, ndax financement bi jàll na, jóge na ci 1 milliard daal di dugg ci 4 milliards en 2025.
Khady Thiané Ndoye ngeen doon ko dégg sànq kon ci ab extrait boo xam ne grand reportage bu suba di Clando Koumba Sagnane Faye di ñu ko proposé jëm ci alimentation ci biir école yi, maanaam cantine scolaire yi. Grand reportage boo xam ne dinañ ko jàllale dimanche bi gannaaw édition yu 7h 8h. Mbokk yi, fii lañ yem ak yéen ci xibaaru guddi gi ci rajo Futurs Médias, waaye laataa ñu tàggoo ñu fàttali leen li fi gën a fës. Mbënn mi jéggi dayo ca Touba, dund nañ ko atum ren ci foofee kon ci dëkk bu sell bi, andi fa ay njeexintal ngir soppi xar kanam ba. Maire ba di Abdou Lahad Ka sumb na ay liggéey ànd kook ay partenaire am. Nguur gi moytu coowal suuf, ngir moytu coowal suuf ca commune bu Diass, taxawal nañ ab bureau foncier ca commune ba ànd ko ak Procasef. Yéene bi mooy wàññi bépp coow jëm ci suuf ca commune bu Diass. Tàggat yaram, football ci kanam tuuti lay doon ak sport weekend Pape Malick Diaw. Match amical Sénégal ñàkk digganteem ak Brésil, score final 2 buts à 0.
Ki ngeen dala jàmm ci xibaaru tàggat yaram. Kon mi ñuy tàmbale match xarito bi doxoon ci diggante Brésil ak Sénégal fële ca Emirates Stadium, nga xam ne Sénégal kon dafa daal di ndërmeelu 2-0. Estevao ak Casemiro ñoo jaar foofu ci première période bi le. Ak boobi résultat kon Pape Thiaw defi dem gu njëkk lay am ci boppu équipe nationale du Sénégal, waaye itamit invincibilité ba nga
Dafay jafe trop, donte nag ci deuxième mi-temps bi ñëw nañu indi beneen xar kanam, mënoon nañu sax dellu si, wax dëgg yàlla mënoon nañu sax itamit dugal benn but, da doon doon lu ñu mérité. Waaye nag léegi dañuy wéyal liggéey bi rek, ñu ngi ci continuité. Am na itamit yoo xam ne warees nañu ko mën a corriger, ndax match xaritoo itam lii lay jëriñ. Léegi nag dañoo daj rek ci équipe boo xam ne wax dëgg yàlla efficacité ci surface de réparation moom dañu ko am. Ñun jotuñoo dugal malheureusement suñuy occasion yi ñu am. Léegi nag comme ça su ne rek dañuy tirer ay enseignement, ndax am na yu baax, waaye itamit am na yu bon yoo xam ne faaw rek ñu gome ko ci nu mu gën a gaawee. Ci ñëw stade bi nag embouteillage sonaloon nañu, ndax suñu hôtel dafa sori trop. Waaye nag am na loo xam ne moom faaw ma wax ko te bëgg naa koo wax. Waxuma ko nag parce que défaite moom moo am, waaye damaa jàpp wax dëgg yàlla ni organisateur match bi respecté wuñ ñu benn yoon. Li ko waral moo di ñoom dañoo ne woon ñaari équipe yi kenn du ci entraîné ci terrain bi ci veillu match bi, te Brésil jot na amal entraînement ci veillu match bi ci terrain bi, ñun amuñu ko. Te reconnaissance su terrain wax dëgg yàlla lu am njëriñ la, te ñun defuñu ko. Te defe naa ne loolu moom manque de respect total la. Loolu daal nekkoon na loo xam ne wax dëgg yàlla bëggoon naa ko wax, waaye nag taxul maa ngi koy baamtuwaat, maa ngi félicité wax dëgg yàlla Brésil bi def match bu baax mais am ndam. Te booy xool sooy perdre équipe bu mel ni comme Brésil nekkul lu négatif, rawatina nag ba mu doonee match amical. Léegi nag dañuy préparer réew rek, ndax am nañu match mardi suñu digg ak Kenya, te xam ni itamit ab kan mu ñuy xaar. Ñun balaa ñoo wax waxi coupe du monde dafa am compétition bi ni suñu kanam, muy coupe d'Afrique bi nga xam ne ni lu ñu ñor la. Kon mu ngoog match la boo xam ne dañu ko bëggoon gis, gis nañu nu mu demee. Léegi nag dinañ tirer enseignement yi.
On voulait voir et on a vu. Maintenant, on va tirer les enseignements tranquilles à froid.
Pape Thiaw kile itam di Alassane Seck di suñu correspondant RFM fële ca Londres jot naa teewee boobu jongante. Moom ma nga woon ci li nga xam ne moom moo di gradin yi le di seetaan boobu jongante. Nan la ko jote jàngate itam, moom mi nga xam ne jege woon na loolu li di joueurs yi, ñu teewlu ko moom Alassane Seck.
Li ñu jaaxal mooy Sénégal dafa mel ni bi ñuy commencé match bi, wala ni ñu commencé match bi mooy dafa yéex, dafa mel ni ay xale yu nga xam ne peut-être àndalu woon xarañ bi ñu àndaloon comme keroog ba ñuy gagné Angleterre. Match bi dafa niroo woon ak exactement première mi-temps bi ñu defoon comme RD Congo. Match bi brésilien yi ñëw nañ taxaw ci kaw Sénégalais yi. Sénégalais yi amuñu woon benn idée. Dafa meloon ne Sénégal dañoo complexé woon ci kanamu brésilien yi, mel ne dañu dajeeg Brésil bu mag ba mu nga xam ne ay ñoom Socrates ak Romario ak ñoo fa nekkoon. Sénégal ba muy yeewu xaw na yéex tuuti bi mi-temps bi desee 5 minutes, boobu jël na ñaari but déjà. Donc système bi marché wul woon bu baax, et li ko gënoon bañ a marché peut-être Pape Thiaw li mu doon essayé aussi jouer Sadio Mané numéro 9. Sadio Mané boo ko joué numéro 9 ci kanamu Marquinhos, capitaine Paris Saint-Germain, et Gabriel Magalhães bu nga xam ne mooy défenseur, meilleur défenseur actuellement en Angleterre wala deuxième. Donc jafe woon na trop ci Sénégal. Ismaïla Sarr xamuloon fu mu jaar, Iliman Ndiaye aussi même chose. Peut-être loolu yëpp changement système bi moo ko indi woon peut-être. Mais deuxième mi-temps Sénégal xaw na yeewu tuuti, wane tuuti benn xarañ, commencé dominer, commencé yëngu, joueurs yi wane beneen personnalité ci match bi. Waaye ku xam Ancelotti tamit di nga ne ndax est-ce que Ancelotti nangu waxul woon football katam ñu nangu Défendre pour contrer waa Sénégal, maanaam nax leen, Sénégal yëpp ñëw song leen, ñu aw ci suuf, jaar ci ginnaaw, dugal leen. Donc comme que match d'entraînement la, donc Brésil wane na ñaari visage: première mi-temps bu mu dominer Sénégal, deuxième mi-temps bu mu xaar ba pare di procéder à des contres. Li ñu ciy jàpp yëpp moom, Pape Thiaw xam naa jàng jël na ay leçons yu bëri ci match bi et changement système bi mu defoon, xam na ne peut-être aussi baaxul. Deuxième mi-temps wane na aussi lu nga xam ne lu gën a xarañ. Donc voilà, li ñu gën a neex mooy presque stade bi dafa fees dell, 60 000 spectateurs. Man mi dama tiitoon sax, foogoon naa duñ ko feesal, mais feesal nañ ko. Donc loolu yëpp ci publicité Sénégal la.
Alassane Seck ak defetu Sénégal googi, moom bi di suñu correspondant ca Londres, fàttali ni Pape Thiaw itam jot naa yëkkati kàddu ci blessure Pape Matar Sarr bi nga xam ne dafa jot a génn. Li mu ci daal di wax rek moo di jëluñu benn risque. Gannaaw boo mu jotee ab coup, dañoo décidé génnee ko te daañu saytu lu ni mel ak li nga xam ne moom moo di examen yi. Fàttali itam programme mu gaynde yi, fàttali ni mardi dañuy amal beneen jogante xaritoo seen diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Kenya. Ñu ngi ko nar a amal foofi ca Turquie. Ñu des ci football, wax ci seenu rak ñi équipe nationale U17 ma nga xam ne moom 16e de finale la doon amal fële ca Qatar, ca Doha, dëppoo ak Coupe du monde seen diggante ak Uganda. Boobi Uganda nag moo leen daal di daan 1-0. Benn buy boobi moo daal di doy sëkk ci éliminer li nga xam ne moom di Sénégal, indil ko itam ay jafe-jafe ci boobi jogante. Ci jeexitalu match bi, yile kàddu la seen entraîneur di Pape Ibrahima Faye daal di yëkkati.
Ouais, je le remets dans le contexte.
Waaw, damay delloo lépp ci contexte football. Football day des leneen lu dul football. Mën ngaa baax gagné, comme mun nga ñëw bañ a baax perdre wala gagné itam. Waaye tey mun naa ne déficit bi ci wàllum technique la, ndax xale yi tey dañoo raté geste technique yu bëri ci passe yi, ci dóor yi ci ginnaaw itam ñu mëne ñu xale yi au lieu ñu garder seen sang-froid, continuer jouer. Waaye malheureusement dañoo indi woon après yàqamti bu jéggi dayoo. Waaye nag day des football, liggéey bi day continuer rek pour ñun, ndax ci stade de formation la ñu toll te ay U17 lañu, kon formation bi day continuer. Même bu dee séance d'entraînement sax, kenn bëggu ko perdre. Regret yi nag du leneen lu dul suñu occasion yi nga xam ne dugaluñu ko. Loolu daal mooy regret yi. Waaye daal participation bu baax la woon itam, ndax wax dëgg Yàlla xale yi joué nañu, te objectif bi ci catégorie bi du leneen lu dul ñuy joué te di leen bàyyi ñuy joué.
C'est de les faire jouer, les faire jouer.
Pape Ibrahima Faye, entraîneur équipe cadette bu Sénégal. Ñu dellu si fii ci Sénégal, dellu si itam ci li nga xam ne moom moo di troisième journée ci li jëm ci wàllum championnat local bile. Troisième journée boo xam ne ci wàllum Ligue 1, jogante yëpp ni ki dimanche gi la ñu koy daal di amal. Bokk na ci Jaraaf ak AJEL mi nga xam ne daañu daje ca stade Léopold Sédar Senghor lay daal di doon. Ba tax ni ki samedi gi sax ñu daal di amal seenu ko conférence de presse d'avant match. Kii di Souleymane Diallo, entraîneur u Jaraaf, ñu teewlu ko ci rajo Futurs Médias.
C'est vrai, c'est pas scénario bu ñu pare woon, mais bu ñu doon tàmbali compétition bi, am na ay scénario yu bëri yu ñu prévoir woon. Mais pour wax dëgg nag, scénario bi nag bokkuloon ci scénario yi ñu pare li ñu waajaloon. Mais encore une fois, dinañu def suñu kéemtalaay kattan pour effectivement mën a dëggal lu ñu waxoon. Mooy lan? Dañuy jàpp match par cinq, match par cinq. Donc ñu xool nan la ñuy def ba am poñ bu bëri parmi les 15 poñ yu disponibles. Mais gis nañ ni effectivement que am nañu njeexantal tuuti si pour l'atteinte de cet objectif là. D'ailleurs mooy jox solo match bu ñuy opposé nag waa AJEL. Adversaire buy jouer ak ñin day motivé wu. Donc bu fekkente ne Pape muy Jaraaf multiplier wul par deux modification motivation boobu rek, day indi jafe-jafe. Donc il faut que ñun bu ñuy jouer ak équipe yi, ñu am deux fois plus de motivation que adversaire, parce que ñoom déjà ils sont motivés. Mooy lan? Mooy gagner, mooy gagner. Donc ñun, pour ñu mën a atteindre suñu objectif, il faut que ñu suñu motivation mu dem deux fois plus. Ça veut dire que adversaire bu dawee deux fois, ñun dañu war a def quatre fois ou bien six fois. Nous sommes l'équipe à battre. Peut-être résultat Jaraaf yi la, peut-être statut Jaraaf yi moo fa toll. Et maintenant donc ñun ñoo war a mën a méngoo ak suñu statut bi en relevant notre niveau d'exigence.
Souleymane Diallo. Gannaaw moom mi le, ki nga xam ne moom moo di Taabane Dieng di entraîneur AJEL mi ñu nar a joganteel itam jot na yëkkati kaddu, moom mi ancien joueur u Jaraaf, mu am lu bëri lu mu ko fàttali. Ñu teewlu ko moom Taabane Dieng.
Club la boo xam ne marqué na sama vie, sama histoire ci football, parce que permettre ma ma jouer ci au niveau ci club bi gënoon mag ci championnat Sénégal muy Jaraaf, gagné fa aussi le titre bi ñu war a dajee ASEC après année bi topp si lañ joué ASEC 2-2, ñu dem match nul. Donc su ma ñëwee tey, Yàlla dogal ma nekk entraîneur, après ma war a dajee moom, vraiment damay neex trop. Il passé y avait vraiment un manque d'expérience, y avait vraiment de la jeunesse, dañuy joxe fukk fukk fukk, mais l'essentiel dañ ko doon ignorer, mooy le fait de marquer des buts. Mais cette année, même la dernière fois bi ñuy door 1-0, on avait un penalty, on avait marqué un but boo xam ne c'est pas validé avec une position de hors-jeu. Donc cette année dafay nekk leneen lu bees, mais ñun aussi du ñu nangu benn équipe di ñu jàpp di ñu dóor, parce que loolu day dem dafa am lem lu ñu dóor, te ñun am nañ benn orgueil boo xam ne vraiment dañuy génn si loolu. Incha Allah, ce sera vraiment un match positif pour AJEL. Ak lu mën di xew, on va se battre jusqu'au bout.
Pour amener le point ou bien les trois points à Rufisque.
Bokk na ci jogante yi itamit, Géejawaay dana daje ca stade Amadou Barry ki nga xam ne moom moo di Linguère. Ba tey ci jogante Ligue 1 yi, Tëngéej moom ca stade Ngalandou Diouf kon dana jogante ak Génération Foot. Dakar Sacré-Cœur US Gorée ca stade bu Yoff. Ca stade Aline Sitoé Diatta, Casa Sports di daje ak US Ouakam. Stade de Mbour ca stade Caroline Faye dana fa daje ak Sonacos. Cambérène ca stade Birane Ly bu Parcelles Assainies, HLM Dakar la fay daal di joganteel, wala Pikine mi nga xam ne dana daje ak Walidane ci match boo xam ne à huis clos lay doon. Waaye itamit daañu xamadi fii ki ay waxtu ci ban stade lay daal di doon. Ci Ligue 2 ñoom ni ki troisième journée gi ci ñaari fan lañ koy amal, dimanche gi ak lundi. Dimanche gi daañu amal juróom benni jogante. Port di daje ak Bambey ca stade municipal bu Mbao, ca stade Abdoulaye Wade wala stade Lat Dior. Oslo dana fa fekki Jàmbaar. ASC Saloum moom ca stade Lamine Gueye dana fa jogante ki nga xam ne moom moo di Thiès FC. Ñambour ca stade Albouri Ndiaye dana fa daje ki nga xam ne moom moo di Terange FC. Amitié ca stade municipal bu HLM, NGB la fay daal di fekki ak Guelwaar mi dalal ca stade Massène Sène AS Kaffrine. Lundi ñu daal di tëj li nga xam ne moom moo di kon ñetteelu bëccëg boobu ci wàllum Ligue 2 ak yi ñaari jongante ca stade Massène Sène, Jamono Fatick ak AS Douane, ak itam ca stade municipal bu HLM ki nga xam ne moom moo di Duc dana fa dajeek SMI FC. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram gi. Jaajëfal leen bu baax ci ànd gi.